Maanaam tey jii ren suñ doon wax naan coowal màggal gi, bës bi ci Maam Ndiaye la ko ñëpp baraake woon. Mais Bamba, Maam Ndiaye jot te ñibbisi la koy daal dab ko fa. C'est-à-dire am na nag njàngat moom ci war a jànge. Maanaam Bamba, fu ñu war a jooyee suñ fa dee reetaane, am na les ci mën a jàngat, waaye fu ñu war a reetaane bu fa ay jooy ñëwee, lan moo ko waral? Parce que dafa dem ca màggal ga, doxalin fa doxin woo xam ne nii ñu bari d'accordul, comme ñu bari tamit d'accord nañ, comme noonu mooy àddina. Waaye yaakaar naa ne balaa muy jóge Touba di ñëw, lu ko gën a naqari, waxuma la ci carrière am, waaye mu ngi koy door a am tey jii. Parce que nit dee ñuy taqal na yaa ko rey, di la ca taqal, di la ca tudd, ba ngay waate ka giñ ak a jooy, kon amoo lu la neex. Te yaakaar naa ne 18 safar bisum mbégte la. Maam Ndiaye lii bu jàllee moom it na am leneen lu mu jàngaat ci boppam ak ñi muy àndal, ak ñi muy toogal ak ñi muy nekkal. Bamba, alal boo ko amee li lay wuy si day bari. Lu yiw day ñëw, safaan ba ñëw, saytaane day ñëw, lu baax ñépp lay wuy si. Ndax teraangay àddina la, nit àddina yépp daw ñëw ci yow. Waaye Bamba, xàmmee ak a neex. Xàmmee daa am ñoo xam ne nii li nga am rek moo leen indi. Boo ko noppee am dootu leen gis. Waaye nag ñëw googu ñu ñëw tamit mën nañ la cee yàqal, mën nañ yàq sa der, mën nañ laa indi loo xam ne nii njariñ lam la war na jural dootu la ko juralati. Li ma seetlu nag mooy dem na Touba, coow la bari ca moom lool, waaye balaa mu jóge Touba ñu ngi koy jiiñ jiiñ.
Ba pare yow dogguma la sax, moom da ko wax, nee na bu coow li dee bi amuloon, bu ñëwee moom la ñu war a jaxaseeg waa Touba.
Ah, bëgg noonu fi ne la nit ñi war a wax ci moom, moom far léegi nit ñi talatuñ ko. Moom mooy jiima lijjanti di setal boppam ak coow. Maanaam daal man daal wax dëgg Yàlla, milieu bi baax ba milieu la boo xam ne milieu showbiz bi sérieusement daal koy ban bàyyi ko ñoom rek. Ñoom daal ñoom Mën nañ cuu, mën nañ caa luñ duggit mën nañ caa génn.
woon sotti.
D'accord. Sëñ Bada, quel est le problème entre Mamy Cobra ak ki nga xamante ne bii mooy Adamo?
Waaw, xam nga tey bala may ñëw foofu, damay wax naa ko sànq, nee naa leen lii bu ñu jàngalul àdduna dara duñu jàngal àdduna, parce que mbir dafa am rek ak faatu, au lieu nit ñëpp nekk ci naqar di jaale nit ñi, am ñu taxaw fële génn di wax di lu nekk di justifier. Te man pour man loolu xëy na kon yow yaa ko yóbbee sa bopp wala yow yaa ko teg sa bopp, parce que wax dëgg Yàlla tamit nit ki war nga mën a nekk responsable, am sa fulla, am sa fayda, te xam ne liggéey liggéey la. Parce que tey jii bu fekkee ne yow am na ay kàddu yu daan génn ci yow di dem ci moom, man dégg naa benn vidéo boo xamante ne nii maa ngi dégg femme bi naan di nga wéet, di nga wéet, di nga wéetee ba ne barke Seydina Muhammad la wax di nga wéet. Moom bi muy wax loolu, est-ce que leeroon na ko moom dina fanaan? Déedéet, loolu Yàlla xamalu ko kenn.
Ban femme la?
Vidéo baa ngi fi, mën ngeen ko teg.
Comme doon wax naa ko di nga wéet.
Non, xaaral ma ñëw, je suis en train d'expliquer. Nga dégluwaat. Léegi li ma jaaxal ci wax ji. Non, xaaral, damay joxe exemple rek lan moo tax ñuy wax xeetu wax yooyu. Léegi après ma dégluwaat ci biir, ma ne mais putain, mais kii lu tax mu wax ne barke Seydina Muhammad di nga wéet? Ça veut dire kon xanaa moom dafa am preuve ne kon kii dina wéet. Te wéet mooy lan? Ku wéet mooy ku faatu. Ma gis ñu collé ko, collé Eva Séduction ci wax ji. Donc boobu loolu faux erreur de communication. Nit booy communiquer ba xasa tollu fenn fi, xoolal bu baax li ngay communiquer, parce que àdduna bi mënoo fi chaque jour nit ñi xam la ci xuloo ak xeex, te nit ñaa ngi jaay. Xuloo ak xeex mayul kenn jaay, taxul kenn ngay jaay. Bu doon loolu kon léegi da ngay génn fii xuloo xeex saaga ndey daal di jaay, mais mayul kenn jaay. Yàlla mooy bindee nit ak wërsëgam. Bu liggéeyee am, bu ko liggéeyul da koy am. Bu jaamoo Yàlla, bu waree dem, bu ko Yàlla bindee àjjana day dem. Bu jaamul Yàlla, bu ko Yàlla bindee àjjana day dem. Yàlla moo bindee noonu ay jaamam. Kon nit ñi nanu seetaat bu baax li ñuy def, xool seen communication, parce que bëri na lu leen daal fekk ne yow yaa ko yóbbee sa bopp. Parce que buñ génnee wax yëpp moom laa lay wax, da ngay gis boobu ba léegi ñu ngi collé vidéo yi, di leen collé, di teg ay waxam, di teg nangam, di teg nangam. Loolu tamit seytaan waxul dëgg waaye yàq na xel. Man xam naa ne Yàlla mooy rey, man du ma tuumaal kenn ne kii moo rey, parce que loolu bàkkaar la boo xamante nii xajul ci kaw suuf ne diw moo rey diw te fekkee woo ko. Wax dëgg Yàlla, loolu man xalaatuma ko, du samay mbir, du ma ko def. Mais li wér te wér nga, nit ki boo demee nga ban lay tudd ci dara, war nga seetaat sa bopp, war nga seetaat sa bopp bu baax a baax, surtout rawatina bu teyee. Parce que man li ma mënta comprendre mooy tey ngoone mi yor place am di jaay, recruter ay apprenti am, teew say apprenti yéene woo ci kenn jàmm. Tey apprenti boo gis ne tey mi ngi dem bay commencer am dara, Di commencé am ay vues, nit ñi di ko commencé seetaan, nga takki ne ko indil ko histoire, ñu ne peut-être erreur la, nga defaat ko, ñu ne xëy na dañ ko employé la, nga defaat ko troisième fois, waay waay waay, yaa sikk nga ba dem di ko def ay jàmbur yoo xamante ne jote wala ak ñoom dara. Tamit nan seetaat seen bopp nga wax dëgg Yàlla.
Ok, tu analyse la, d'accord. C'est bien. Maintenant, li ma la laaj tontu woo ci mooy Mamy Cobra ak ki nga xamante ne bi mooy Adamo, ñoom seen problème Fan la nar a jëm?
xarit.
Yàlla loolu moom ça va.
Ah, yaa ngi ci man. Non, man Mamy Cobra ak Adamo gisuma ci problème. Parce que xam nga ndax gisuma ci problème? Pour man, comme ni ko kii waxee rek, influenceurs yi am na ci ñoo xam te ne ay dëmm nan, xanaa du ñëpp.
Dama leen di boole yéen ñëpp ci Damay boole yéen ñëpp ci
boole ñëpp, parce que xam nga tax. Non, man d'accord, man mën nga ma ci boole, mais du ñëpp. Bul
Yéen ñëpp, xam nga dama ko tàmbalee ci réew mi ma toog, yéen ñëpp laay boole ci
Bul fàtte ne ay duudu, ay dije, ay kii këcëb.
Ma ne, Ñi jëf, déedéet, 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 ñi jëf jëfi dëmm yi, ñi jëf jëfi lekkati nit yi, dëmm yi ñoo
Rey la ba pare jaale la.
Waaw, d'accord, ñoom moo tax man la du ñëpp, neel ñeent
ñi rek. Ñi ëpp, yow déggoo wala.
Ok.
Kul ci arab.
waaw, ñëpp Waaw, ñi ëpp, waaw, d'accord naa.
Ñëpp kay leer.
Léegi neel ñëpp, léegi neel ñëpp.
Kay laa la wax.
Voilà, neel ñëpp, mais bul ne ñëpp, man d'accord naa, ñi ëpp daal.
Boo ay dëmm lañ sax, dañuy lekkante.
Dañuy lekkante, effectivement, moom la ci foofu laa bëgg a ñëw, moo tax mais neel ñenn ñi rek, d'accord.
Am na jëf yoo xam ne ku ko jëf.
Jëfi lekkante la. Léegi nag diggante Mamy Cobra ak Adamo, affaire lekkante la rek. Parce que ay jamono gis nañ fi Mamy Cobra mu àndoon ak kii nga xamante ne mooy Soko, def ko xaritam. Adamo ñëw dugg ci diggante, fexe ba jaxase leen, tas loolu.
Wala jooju jëf
Xëcc Mamy Cobra, Mamy Cobra tafu ci wetam.
Jëf ji salte jooju.
Donc mu amoon fi benn guerre, dem ba yàgg, xëy na Adamo lam séentu woon ci Mamy Cobra wala boog lam ko diggoon gisu ko, mu tafaat Mamy Cobra di ko saaga. Moo tax fi mu toll nii jamono ji moom mu tourné boule bi jëm ci Mamy Cobra. Loolu kese la. Mais Mamy Cobra, wax dëgg Yàlla, lii mu wax ne dañ koo sànni korte, man Serigne Góora moo ma ko wax, ki nga xamante ne Eva moo ko yóbbu Màkka, di kilifa, di kilifa, di taalibe Cheikh. Moo yéeg sama live, mu ne ma Eva ci boppam moo ne ko mi ngi ci biir bàmmeel, benn fanu bàmmeel la am. Te man gëm naa ne dinaa faatu, te jullit piir laa. Benn fanu bàmmeel la am. Sëñ Góora moomu tamit nii la def ak moom, te kilifa la, te kilifa diine la, du waya waya. Ne ma Eva nee na ko fan yi de am na lu ma yëg sama yaram te dan ma koo def. Lii Eva moo ko wax, moo tax li Mamy Cobra wax xëy na fu leer la ko déggee. Beneen bi ci topp, ñoom nekk nañ Màkka, def seen tawaaf ba pare, moom ak góora ak Fama Fay géwélam, ñu def seen tawaaf ba pare, Eva yëkkati téléphone am, gis influenceurs yi ñu ñi nekk ci réseau yeeg ñooñu taf ko, di ko saaga, di ko wax naka su dul noonu.
Ci jamono jam nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Barke Alxuraanul Karim.
Ñaaw na.
Barke Alxuraanul Karim, dama ne tuuma mën na rey as gor. Gars yi nan bàyyi affaire de fanatique ak affaire de ragal nit. Nit da nga koy wax dëgg, amul ji. Waaye yow dama ne lan mooy star?
Benn star.
Gis nañ fi R. Kelly, ma ne gis nañ fi R. Kelly, R. Kelly, R. Kelly fi feesal na stade bu ne, toj na fépp. Kooku xajul Sénégal, moo tax mënul tëgg Sénégal, amul stade bu mu tëgg. Tey mi ngi ci kaso bi.
Ndax la fa.
PD Puff Daddy mi ngi ci kaso bi, fu ne toj na ko. Ku tàpp YouTube bi di nga ko gis. Ñaata nit ñu nekk showbiz, gis nga nitu showbiz yi li ko waa waxee, ay dëmm nañu. Amul diw, amul pël, amul kële, ay dëmm nañu, gëmuñu Yàlla. Lu leer naa la wax, nit da nga koy wax dëgg.
Ku ne sa bopp.
Nit mënoo nekk ci internet bi toog fi, bu ngoonee solo nga ne baaxut, bu diw jaayee sa saabu nga ne ko baaxut parce que li ngay jaay baaxut, diw nangam, diw nangam, parce que man maa war a jaay, man la nit ñi war a seetaan. Arrêté nañ, bàyyi fanatique yooyu. Eva bi muy dund di fi nekk, dañ ko doon saaga, di ko wax lu nekk, te musul def kenn dara, musul def kenn dara, te dañ ko doon saaga, di fay ay nit yi di ko saaga. Man gëw ma benn nit, du ma daw, du ma maral kenn taatam. Sama bopp laa gëm, topp ma ci kenn. Sidi Ibrahima Fall laa lay wax, gëw ma kenn. Dañ naa ko ba influenceurs yi muy wax ni ñi fi nekk ñëpp, man rek maa ci nekk Sénégal, nekkuma Europe, man rek maa ci nekk Sénégal, parce que gëw ma leen. Moo tax gëw ma ñi. Nit da nga koy wax dëgg. Man du ma faa nit ci nii noonu, kenn laa faa, muy borom Tuubaa. Jeex na, point. Kuy faa keneen nga, mais man du ma faa sama moroomu nit, du ma faa sama moroomu góor, du ma faa sama benn jigéen, du ma ko faa. Ah non, quand même, arrêté waay.
Yaramam tàng na.
Da nga koy wax dëgg. Nit mënul taxaw wax ay kàddu yu ñaaw, wax ko nit lu ne mu wax ko, ngeen taxaw di raayante leen. Non, quand même, on se dit la vérité. Moomu ñu réew mi quand même, on se dit nan bàyyi li ñuy wax, il faut ñu arrêter li ñuy def. Waaw, il faut, parce que ku yéenewul say employé dara, chaque jour nga attaqué leen, mënoo yéene kon nit koo xam te ne seqoo leen dara. Nan waxante dëgg waay.
Sama Maintenant c'est bon.
Ah.
Bëri na ci di Ci bitigam gisoon nañ ko ci kooku si sidé woon Matar.
Non, mais c'est vrai.
Te Bamba sax gis nga Dama la ci dolli rek ngoone, man Sénégal ñetti influenceur wala ñaar, billaahi laa gëm nay influenceur lañ, mooy Basir Gaye, Basir Gaye, ñëpp xam nañ ko ni muy influencé ci wàllu alxuraan ji yooyu.
ñu naan dafay wéet ak dafa soxor.
Pape Sidi Fall ak Abba No Stress, parce que ñooñu gis naa ne ñu ngi maanaam ñu ngi influencé nit ñi ci ñu tegu ci yoon, mais pas saytaane yeeg rambaaj yi ma gis ci dëkk bi ñuy wone seen bopp ay influenceur.
Abba No Stress ci lan lay influencer?
Non, parce que xamul tax léeg-léeg ma gis mu jàllale ay messages yoo xam ne luy intérêt sénégalais yëpp, mais pas dàgg sante xuloo. Pape Sidi Fall day jàllale ay messages yuy intérêt sénégalais yëpp, pas dàgg sante xuloo. Basir Gaye, ñu bari te jëm nañ ba retraité woon, jàpp ne mënuñoo mokkal alxuraan, tax nañu delluwaat ci daara ji di jàngaat alxuraan. Ñooñu ay influenceur lañ. Mais ñii ma fi gis nii, ñoom sëñ Badaak ñi wal na ñoom di wër ay rambaaj ak taskati kër ak yàqkat lañ, duñu ay influenceur. Nit ki booy influence, da ngay influencer lu baax. Man de, Yàlla xam ne Sénégal bu ñu ma nee ñan ñoo fi di influenceur, ñett laa fi jël: Pape Sidi Fall, Abba ak Basir Gaye. Parce que gis naa ne li ñu awal nañu.
Il faut savoir cette différence entre influenceur ak Créateur de contenu.
Waaw, mais dañoo jël la Bamba. Non, Bamba, dañoo jël li ñuy wax influenceur. Bamba, xam nga influenceur, man dama yaakaar ne kon ñii ñooy créateur de contenu, mais ñee ñoo di influenceur, parce que ñi nga xam ne dañuy def dara, ay nit di leen ci roy ba fekk si leen ci loolu.
Xaste bi daal, xaste bi daal, nit war na ko.